Di ziar bu baax a baax imam Biram Pouy, suñu sëriñ, suñu xarit, suñu wëlëree ak taxawuñu si bépp wàll tamit, di ko ziar bu baax. Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare yow tamit, nuyu bekk ziar bi teg ko si loxo, ñu boole ko si mboolem kër gi ñëpp, mboolem ñi nga xam ñu ngi bàyyi xel ak mboolem waa ñaari télé yi nga xam ne ñoo dalal tey.
Macha Allah. Alors gis nañu sa rubrique bi nga xam ne moom moo di rubrique li xew tey, di nga xam ni moom nga indi. Dafa mel ni ki nga xam ni moom moo di maanaam CNRA dafa jug ngir def li nga xam ni moom moo di maanaam bëgg yëf yi jaar yoon.
Waaw, CNRA dafa dox ci liggéeyam, ndax régulation la ñu wax, maanaam tegaat ci yoon ak joyanti ak wëlbati. Bu fekkee ne liggéeyu taskatu xibaar wala ñi nga xam ne ñooy yëngu ci média, gis na ne am na rëq-rëq ak njuumte. Li xew tey moo di Ahmed Aïdara tekki na ndombal tànkam ci des médias, maanaam démissionné na. Li waral démission bi bëri woon na, xëy na ñu bëri ñu ngi ko doon bàyyi xel, waaye ngir fàttaliwaat rek, Ahmed Aïdara dafa nekk koo xam ne taskatu xibaar la, di yëngu ci wàllum def xibaar yoo xam ne moom la ñuy wasaare. Saabalkat la, maanaam ni wolof di waxe, journaliste mooy saabalkat ci wolof. Saabalkat boo xam te ni bi da daan toog di joxe xibaar, waaye tamit di def li nga xam te ni bi moo di li gën a fës ci bopp yëglekaay yi, muy revue de presse. Bokkoon na ci li gën a tax mu siiw ci réew mi, nit ñi di ko bàyyi xel. Mu ko doon defee anam boo xamante ni bi tax na it turam gën ñu bokk ci ñi ñu gën a bàyyi xel ci revue de presse ci réewum Sénégal. Anam bu xaw a xoromu boo xam ne dina tax nit ñi bàyyi ko xel ak baat ba ak ni nga xamante ni bi tonalité ba mu doon utiliser. Mu nekkoon koo xam ne day tasum xibaar, kon di ci yëngu, amul woon jafe-jafe ñi nga xamante ne bi ñoo di woy politique yi ak ñi nga xam ne ñooy saytu li nga xam ne moo di langue politique. Waaye dafa dem ba jëmmi jamono, moom it mu am loo xam ne bëgg na ko, beneen ndombal tànk loo xam ne bokkut ak la muy liggéey, muy dugg ci politique, bëgg di dagaan baatu askan wi fa mu dëkkee, fa nga dëkkee, muy Géejawaay. Élection yi nga xam ne moom la ñu génn, mu bokk ci ñi nga xam ne dañ doon dagaan baatu askanu Géejawaay, ba Yàlla dogal mu gañe li nga xam ne moo di mairie bu Géejawaay. Mu nekk mairie boo xam ne bu rëy la, ndax ville la. Waaye mu nekk maire ba pare bëgg a wéyal liggéeyam. Laata muy nekk maire sax, bi mu nekkee jamono ji muy nekk ci campagne, CNRA mu ngi dànkaafu, maanaam li ñuy wax mise en demeure, dànkaafu na bindkat ne ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ay candidat te doon liggéey ci média yi, nañoo xam ne ñaari ñu bëgg a boole mënta ànd. Di mënoo nekk campagne ba pare di dem ci média bi, mel ni da ngay defal sa bopp promotion ci biir média bi ngay liggéey. Ñu ne loolu mënta nekk, nañ ko dakkal. Waaye mise en demeure CNRA, ñaare ñi nga ko xam ne ñu ngi koy jox fulla dër dëgg bëriwul ci média Sénégal yi.
Kon CNRA ñi koy mise en demeure am.
Waaw.
Wala wax yi muy wax, ñu bëri joxuñu ko fulla gi ñu ko war a jox.
Duñ ko jox fulla ju mu war a jox, ndax ñaare ñaan amoon na fi te mujjul fenn, ndax gis nañ ko fi, gisati ko fi. Ñu def ko mu gagné mairie bu Guédiawaye ba pare continué waat di def ay revue de presse am ak yi nga xam ne mooy yi mu doon def biir des médias, muy xam Zik FM wala Sen TV. Ñu bindaat leen 14, le 14 mars bi nga xam moom la ñu génn, ne leen kat mënta wéyati di def nii muy def. Waaye ba léegi teewul tamit ñu doyadal ay waxam. Waa CNRA, ah, dañ doon wax rek, waxoon nañ ko fi, yàgg na, mujjul fenn, gañe na, kon mën naa continuer. Moom it mu continuer def, waaye defin wi tamit dafa xoromu. Boo fekkee ne def nañu jàngatu li CNRA bind, maanaam dañuy wax ne bu fekkoon ne sax da tere nañ ko naam, waaye bu fekkoon ne sax mu ngi koy defee noo xam ne dañ naan ah, tëdd nañ yaakaar ni mu koy defee kat amul jafe-jafe. Waaye ñoom CNRA nee nañu ni nga xam ne moom la ñu gisee Ahmed Aïdara di defee revue de presse bi moo di tëddewul njaaxaanaay, day xaaj, day ràcc jëmale ci borom, di dóori ay doj ñi nga xam ne ñoom la seqal langue politique gi.
Di xarab daal.
Di xarab, xam ne moom dina selengloo boppam, maanaam fexe ba.
Dina ragg boppam.
Ragg boppam.
Xarab ñi ci des. Ragg fi mu bokk. Pas ragg boppam.
Waaw, mu ngi noonu.
Ragg fi mu bokk, xarab ñi ci des.
Xarab ñi ci des. Su ko defee moom ku koy diglu di nga yëg lu mu def si wàllum mboole mi jëfam. Waaye keneen koo xam ne jëf na te wujjëm du ko wax, wala bu koy ni mu koy waxee it mën naa am du nekk na mu demee dëgg.
Ku sa wujj di sëlëm.
Doo set. Léegi nag CNRA ne ah, comme que wujj waa ngay sëlëmaate te wërta sëlëmaate, ñoo ko sëñ bi kat ay la yëwén liggéey bi naam moom nga jàng, moom nga war a liggéey, waaye daa am loo xam ne taxawaay bu la dul mayati nga mën a tëdd njaaxaanaay, kon mënoo koo wéyal. Waaye teewul ñoom ak ñi nga xam ne ñoo di kilifa si kër ga mu nekkoon di liggéey, mel ni dañoo doya dal waxi CNRA yooyu, kon ne liggéey. Fanweeri fan bii ñu génn ak benn, ñu daal di dagg signal ba ñaar yëpp, muy bu Zik FM ak bu Sen TV. Maanaam comme que doon nañu wax dànkaafu dànkaafu ñaari yoon, joxuñu cër ci seeni kàddu, ñu mujj jëf.
Loo xam ne ñaare tàmmuñu ko di ko gis CNRA mu koy def, muy jëf maanaam mu dagg li nga xam ne moo di signal Zik FM ak Sen TV ngir 3 fan, 72 heures. Comme bi ñuy dugg si koor gi sax, ñoom seen signal jàllul. Am na ay émission yoo xam ne dañu mujj di ko defee si yeneen télévision ngir nit ñi ma bañ mën koo bàyyi xel. Bi mbiri jeexee démb altine, tey talaata, Ahmed Aïdara xëy na bu amee ñoo xam ne bàyyi nañu xel Zik FM ak Sen TV, def na commencé woon na def revue de presse, mais daanaka daa commencé rek ñu dagg, ñu ne waat tipp mbir yi. Dagg bi nag moom am na lënt bu si am. Lënt gi si am mooy ndax waa Sen TV ñoo dagg micro Ahmed Aïdara wala waa CNRA ñoo dagg directement signal ba ñoo jékki-jékki rek noir. Bu dee télé blanc, bu dee rajo blanc, bu dee télé noir. Ñu jékki-jékki rek déggoo, gisoo signal, déggoo son. Bi waxtoom jàllee, mbir yi ñëwaat na. Ñu toogaat ay waxtu diir ni ñu ngi xool ci page Ahmed Aïdara, moo xam Facebook ak Twitter, mu daal di posté na moom kat jamono ji mënatut a wéyate di liggéey foofu, tekki na ndombal tànkam, démissionné na. Muy li nga xam ne moom la ñu bëri doon xaar ñaare, ndax jàpp nañu ne loolu moo ko war, ndax bu fekkee ne dañ laa jox ndombal tànk lu toll ni mairie bu ville, yaakaar naa yor nga aw sas wu rëy woo xam ne di si boole leneen sax day xaw a mel ni lañ la jox da nga ko desee xam, ndax ville moom yore ko ak boole koog leneen, maanaam ŋarale day xaw a jafe lool. Moo waral lii nag moom di aw sas woo xam ne moom lañ ko jox, ñëpp di ko ñaanal mu am si ndam lu yaatu, ndax moom kat moo waral xanaa xëy na ñi nga xam ne ñoo di askanu Guédiawaye wóolu ko ba jox ko loolu, muy ndam liñ siy séntu. Kon loolee lañ koy ñaanal mu am ci ndam lu yaatu. Loolu waral tey nag ñu jàpp ne jàngat ko war na, ñu indi ko si li nga xam ne moo di jataayu iftaar bi. Am na tawfeex sax Ahmed, ndax iftaar ñu ubbee ko li nga xam ne moo di ay mbiram, xëy na mbiram dina tawfeexee si boppu mairie bu Guédiawaye.
Macha Allah, yaa imam.
Jërëjëf sëñ Boubacar, di gërëm baax Baye Cheikh ci gëstu bi, n'est-ce pas, moom it ci liggéey bu am solo bi, di gërëm li nga xamante ne mooy ni mu leeralee, parce que round up de l'actualité lañ wax. C'est vrai, àdduna nag ay choix la, Boubacar. Donc quand quelqu'un a choisi de faire la politique pour am yeneen poste de responsabilité yi, donc responsabilité day ànd ak yu bëri yu muy yoo xamante loolu la. D'ailleurs moo tax sax ci biir administration wala boog ci wàllu liggéey ñu créé démission. La démission est une fonction, n'est-ce pas? Donc mooy sa mission ngay démettre. Donc kon loolu tamit possibilité am na ka. Dañ doon wax sax souvent ñun africains yi duñu démissionner. Ñuy xaar ñu ñuy buux wala ñu ñuy dàq. Je pense que responsabilité la. Démission boo ko gisee rek mooy nit ki moo jël responsabilité am, moo ko tay tayu ko. L'essentiel li ngeen gis mooy tey mooy bàyyi na foofu, yàgg na fa trop, gannaaw bi nga xamante ni doon na fa def liggéey boo xamante ni am na solo. C'est vrai que Boubacar nag yenn métiers yi nag dafa xaw a métti tout un peu, maanaam métier boo xamante ni da ngay wax di siiwal ba pare yow nga bëgg siiw, boo boole ñaar yooyu, comme Boubacar li ngay def, maanaam di war a siiwal mbiru nit ñi ba pare yow nga bëgg ci siiwee, ñaar la boo xamante ni fa nga am hauteur pour faire la bonne lecture. Yenn saa sax nga am intention bu baax, mais keneen ki du la may dara. Donc rigueur boobu nga xamante ni maanaam pour man sax très tôt, man bu doon man très tôt mooy su ma amee benn poste de responsabilité rek, yenn yi nga xamante mën na indi jeexi jaaxa, dama koy bàyyi. Pourquoi? Pour ñëpp noppalu. Yonent bi daawoon na wax yenn saa yi ma bàyyi lu dagan, yenn saa yi ma bàyyi lu dagan ngir bañ tàbbi si, maanaam ngir bañ tàbbil nit ñi si ay sikki sàkk. Yenn saa salaam nee na yenn saa yi ma bàyyi loo xamante ni dagan na. Bu vous rappelez benn jour yenn saa salaam Boubacar doon gunge, n'est-ce pas, kenn ci soxnaam yi, weeru koor la woon nii, mu xawoon lëndëm nii, am lenn ci saxaaba yi gisoon yenn saa salaam ci lëndëm gi noonu, xaw ko xàmmee, waaye bi ñu ko seen ñu roccee ko dem. Yenn saa da leen woo ñu ne ñii samay soxna nanu. Après ñu ne ko subhanallah, yonent bi du la xalaatal dara, mu ne damay bañ bu ngeen demee ba ñibbi seytaan di liggéey si yéen. Ko yenn saa salaam présenté waat ay soxnaam ay nit yu yaakaaroon ñeneen la, parce que day bàyyi ba guddi ñu tëdd, seytaan yow naa ne est-ce que yonent bi ñu ne ay soxnaam noonu, est-ce que moo tax yenn saa yi sikk sàkk bu ko nit ñi di commencé wax rek, yow teelal rocceeku sa njëlbeen, bul xaar ñu lay buux, maanaam gor du xaar ñi génne loxoom ci ndab li.
Macha Allah, mais ñoom tamit dañ ci dellu ne ki nga xam ni moom moo di directeur général RTS.
Waaw.
Moom it dafa gagné mairie. Te pourtant terewul ma ngay liggéey RTS di buum di bummi.
Ak directeur Soleil.
Waaw, di buum di bummi. RTS di buum di bummi, directeur RTS.
Mu ngi noonu.
Mooy moom mu dafay buum di bummi, di wax ne nii lañ di orienté li nga xam ne moom moo di ligne éditoriale bu RTS.
Bu RTS.
Di ko orienté. Nekk directeur général ba.
Peut-être il est dans l'administration, mais il a un œil sur la ligne éditoriale.
Évidemment.
Ah, day foofu day defaral ñi nga xam ne moom it ñoom la bokkal, am déet?
Mu ngoog, ku wax lii wax la ca des.
C'est de bonne guerre.
Ku wax lii wax la ca des, ndax bu fekkee ni te wax nañu Ahmed Aïdara kaawam, am na yeneen cas yoo xamante ne bi ñu ngi fare feneen fi ci pouvoir bi. Yaa ngi ko wax léegi, ki nga xamante ne bi mooy directeur général bu RTS, Racine Talla mooy directeur général bu RTS.
Moo gagné mairie bu
Wakhinane. Wakhinane Nimzatt.
Waaw.
Bokk ci cadre Benno Bokk Yaakaar.
Guédiawaye.
Mu ngi noonu, bokk ci cadre Benno Bokk Yaakaar. Mënoo wax ne exercer wul métier mi directement gaa, mën nga ko wax comme nga Ahmed da doon exercer métier mi.
Waaye il a un œil sur la ligne éditoriale de la RTS.
bien sûr Ku la abali gët, Boubacar, fu ko neex ngay xool. Du mën nañoo wax ne dinañu am indépendance, journaliste yi fa nekk personnellement am seen indépendance di liggéey, mais daa am ay joxoñ yoo xam ne orientation yoo xamante ne bi faaw si direction bi nga nekk di liggéey fa lay jóge. Mënta ñàkk. Loolu waral ku wax waxi kaa Ahmed Aïdara di nga wax kaawu ki nga xam ne moo di Racine Talla. Mais du Racine kese, Yakham Mbaye bu Soleil moo nekk directeur général bu Soleil aussi, moom it taskatu xibaar la. Gaa mën ngaa wax ne doo gis article mu bind, waaye tamit moo jiite.
Moom mooy jiite ligne éditoriale Bu Soleil.
bu Soleil. Mu ngi noonu. Kon tamit CNRA nañu xam ne dëgg la naam mise en demeure yi baax na, dëgg la naam orientation yi baax na, waaye namit tëdd njaaxaanaay gi ñuy woote ci ñëpp, ñoom it nañ koy bàyyi xel bu baax. Li nga xam ne moo war ci taxawaay boobee, du mënoo leen a sañ jañax ne leen wax leen Yakham Mbaye mu tekki ka ndombal tànkam, wala wax leen ki nga xam te ne bi moo di directeur général bu RTS Racine Talla mu tekki ndombal tànkam. Waaye li nga xamante ni bi it noonu la ñu bëggee njaaxaanaay amee fépp, loolu tamit war nañ cee jëm ngir bu fekkee ne institution yi mel noonu, rawatina li nga xam ne moo di presse publique bi, ñuy fexe ba ñoom it ñuy bokk foo xamante ne bi dañuy neutre. Su ko defee neutralité boobu nga xam ne moom la ñu soxla ci privé bi, ñu am ko ci public bi, ndax public bi kat moo ëpp coow lool. Ndax bu élection ñëwee nga dégg ñu ne RTS nangu lu ñu jàllale message diw, nangu ñoo couvrir diw, nangu ñoo def nangam. Kon yooyu yëpp tamit war nañ ko bàyyi xel. Su ko defee réew mi ak penc mi dal bi nga xam ne moom lañ fi bëgg mu am, ndax bu fekkee ne yamale amul rek dal du am.
Mais RTS ñoom lan moo tax duñu couvrir opposition bi?
Ah, mu ngi noonu.